Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkk ci moom ak ndimbal, di ko jéggalu sunuy bàkkaar, di ko muslu sunuy ñaawte fi jëf, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgg wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppan seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di seere ne kàddu yi gën a dëgg ci kàddu yi mooy kàddu Borom bi tabaraka wa taala, di moom Yàlla li mu wax loola rekk a di dëgg, ba wax ju wuuteeg waxam ay neen la. Waaye yoon wi gën a jub ci yoon wi mooy yoonu Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di la mu tànnoon jàngale ko ci diine ji, moo xam ci wàllu pas-pas la, wala ci wàllu jaamu Yàlla la, wala wàllu mu ti doon ci diine, yoonam rekk di njub, ba lépp lu wuuteeg ak njubam ak réer la. Te nee na li gën a bon ci mbir yi mooy yañuy sos gannaawam, di ko tuddee diine, te muy ay bidaa, ak réer la, sawara la yóbbu boroomam, waliyaadu billah. Di dellu ci bind bi di pas-pasu al imam Malik, imaamu daaril hijra rahimahullahu taala, ci dajale bi nga xam ne Ibn Abi Zayd al Qayrawaani rahimahullah dajale na ko ci pas-pasam. Te ñu waxoon li tax ñu tànn ko, ndax nekk na imam bu màgg ci diine, ñu bari doyloo ko di ngiroo li nga xam ne mooy ngiram ci wàllu fiq. Waaye ñu waxoon ni la gën a yey niñ ko doyloo ci fiq, ñu doyloo ko dalika ci pas-pas, xam ne imam bu màgg la ci diine. La mu nekkoon ci pas-pas jële woon ka ca taabi'un ya, ñooñu jële ko ci saxaaba yi, muy pas-pas ahli sunna wal jamaa. Mboolem aimma yi ci pas-pas booba lañ nekkoon, moo xam moom Malik la, wala Abu Xanifa, wala Shafii, wala Ahmad. Mboolem aimma yooyu di aimmatul islam, di ay njiiti diine ci lislaam, ci pas-pas booba lañ nekkoon, di pas-pas bu wér, di pas-pas ahli sunna wal jamaa. Waaye aw nit ñëw nañ ci gannaawam di ngiroo ngiram, rawatina ci jamono yi mujj, waaye wuuteeg moom ci pas-pas, doyloo ko ci fiq, waaye ñu wuuteeg moom ci pas-pas. Nga fekk ko mu naan maliki la, waaye ci wàllu pas-pas nga fekk ne ashari la, wala mi ngi làmboog yeneen pas-pas yu juuyoo ak pas-pas ba imam bu mag bi nekkoon. Bal moom al imam Malik rahimahullahu taala bokkoon ci ñi gën a tar ci aimma yi ci wàllu pas-pas ak sunna ak bid'a. Képp ki nga xam ne dafay jàng ay waxam daf ci seetlu loola, moo ku taroon la ci sunna, ku fiiroon la ci pas-pas, daan défendre li nga xam ne mooy pas-pas ahlu sunna wal jamaa, ba lépp loo xam ne lu ko jege la rek, lu koy gàkkal, da daan taxaw di ko bañ, moom al imam Malik rahimahullah. Kon loolu waral na bind yi ñu bokk di nafar saa su ne. Ñu taxawoon ci fa muy waxee: wa anna Allah subhanahu yaraahu awliyaa'uhu fi lmacaad bi absaari wujuhihim laa yudaammuuna fi ru'yatihi, kama qaala azza wa jalla fi kitaabihi wa ala lisaani nabiyyihi. Qaala arrasulu sallallahu alayhi wa sallam fi qawli llahi subhanahu: lilladina axsanu alxusna wa ziyaada. Qaal: alxusna aljanna wa ziyaadatu annadaru ila wajhi llahi taala. Ci paragraphe bii nii ak wàllu wii nii ñu jàng léegi, mi ngi siy saxal lii ñuy tuddee ru'yatullahi azza wa jal, di way gëm Yàlla yi ëllëg yawmal qiyaama.
Gis gi ñuy gis seen boroom tabaraka wa taala. Loolu nekk na masala moo xam ne consensus la ci ahlu sunna wal jamaa, ne way gëm Yàlla yi ëllëg yawmal qiyaama dinañ gis borom bi tabaraka wa taala jahran, maanaam gis sa dëgg-dëgg. Loolu tax ngay fekk boroom xam-xam yi naan bi absaarihim iyaanan, wala ñu ne la bi ayuni ru'usihim, wala nim la ko waxee fii bi absaari wujuhihim. Loolu lépp ngir saxal dëggal gis googa, maanaam ci seeni gëti bopp wala seeni gëti xar kanam. Du gis goo xam ne gu ñu taawil la, waaye gis sa dëgg-dëgg dinañ gis borom bi tabaraka wa taala. Loolu tax mu ne wa anna Allaha subhanahu, ne moom borom bi tabaraka wa taala, yaraahu awliyaauhu, ay péeteem di way gëm yi danañu ko gis fil maad, ëllëg yowm alqiyaama, bi absaari wujuhihim, ci seeni gëti xar kanam, muy gis boo xam ne bu dëggu la. Laa yudaamuuna fi ru'yatih, duñu buuxante ngir gis ko, ndax gis gu leer la, jahran. Dina ñëw ci tegtali. Mu ne kama qaala azza wa jal, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala waxee fi kitaabi, ni mu ko waxee ci ay barab yu limu ci téere bi muy Alquran, wa ala lisaani nabiyi kadalika, ni mu ko leerale ci làmmiñu ab yenenteem sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ko ci ay ahadith yu bari kadalika. Mu ne lu si mel ni fi qawlihi subhana, su mel ni waxi borom bi tabaraka wa taala lilladina axsanu alxusna wa ziyaada, ci aaya boobu. Mu ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam firi na laaya ji, firee ko gis borom bi tabaraka wa taala ci bam ne alxusna aljanna wa ziyaadatu annadaru ila wajhi llahi taala. Tegtal yooyu dinañ ci ñëw benn par benn. Kon ñu gis ne lii nga xam ne moom la saxal fii ne moo nekkoon pas-pasu alimam Malik rahimahullahu taala, moo nekkoon pas-pasu mbooleem aimmatul islam, bal comme niñ la ko waxee léegi, consensus la ci mbooleem ahlu sunna wal jamaa. La koy tegtale ci téere borom bi tabaraka wa taala di ay aaya yu limu. Bokk na ci laayaat yooyu ayatul qiyaama, ci suratul qiyaama, borom bi tabaraka wa taala bi mu ne wujuhun yawma idin naadira ila rabbiha naadira. Ëllëg yawmal qiyaama ay xar kanam dinañu leer naññ di xool seen boroom tabaraka wa taala, janoog seen boroom di ko xool. Al imam Ibn al Qayyim rahimahullahu taala ci téereem bii di Haadi al Arwaax ila bilaadi al afraax, téere boobu mu jagleel melal aljana, aljana ak mboolem la fa nekk. Bi mu ñëwee ci laaya ji dane wajhu dhalik anna idaafata annadari ila alwajhi alladi huwa maxalluhu fi hadihi al aaya. Borom bi tabaraka wa taala bi mu ne dañ koy xool, gis, dañ koy gis, mu ne gis googi mu wax fii askanalee ko ay xarkanam, mu ne wujuhun, wa taadiyatihi bi adaati ila yamusi, mu jëfandikoo ila ci làmmiñu arab, ndax an nadar bu doon nadar kese la wax, an nadar mën naa firi leneen ci làmmiñu arab, waaye nadar fuñ ko waxee jëfandikoo ila, ila gis rek lay firi. Ci làmmiñu arab dinañ jëfandikoo nadar, mais bu fekkee àndul ak ila mën naa firi leneen, comme muy firi par exemple xaar. Ndax ay mu awila jéem nañoo taawil laaya ji ci noona, naan déedéet, aaya bi firiwul ne dañuy gis Yàlla de, waaye dañ koy xaar lay firi. Déedéet, nadar gi firi xaar ci làmmiñu arab du ànd ak ila. Boo ne nadara ila, nadara ila du firi leneen lu dul xool ak gis. Moo tax mu ne wa taadiyatihi bi adaati ila sarixa fi nadari al ayni, leer nañ ci gisug bët lay wax.
Mu ne lii kon sarixun fi anna Allaha subhanahu araada bi dalika nadara al ayn allati fi lwajhi ila nafsi rabbi azza wa jal. Aaya bi kon ne dafa leer nañ ne li ci borom bi tabaraka wa taala di wax mooy gisu gët, ay xarkanam yu leer nañ ëllëg yowm alqiyaama, jàkkaarloo seen borom tabaraka wa taala, di ko xool, di ko gis. Loolu benn la. Beneen aaya te mu indi ko fii mooy wax ji borom bi tabaraka wa taala wax ne lilladina axsanu alxusna wa ziyaada, lilladina axsanu alxusna wa ziyaada, muy aayatu Yunus. Borom bi tabaraka wa taala bi mu ne ñi nga xam ne ñooy rafetal, ñoo doon rafetal ci àddina, di jëf ay jëf yu rafet, ëllëg yowm alqiyaama dina leen fay alxusna, dina leen fay alxusna wa ziyaada, ak ndollite, dina leen fay ba dolli leen. Lan moo tax laaya ji ñu koy tegtaloo ne dañuy gis borom bi tabaraka wa taala? Amuñu si woon sañ-sañ di ko firee ne gis Yàlla la, lu dul ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko firee noonu. Alxusna li muy firi fii mooy aljanna. Alxusna maanaam ñi nga xam ne ñoo doon rafetal ci àddina am nañ lan? Alxusna mooy aljana, Yàlla dina leen fayee aljana. Wa ziyaada, ndollite gi mu wax ci laaya ji, li muy firi mooy an nadaru ila wajhi llahi alkarim, mooy gis gi ñuy gis borom bi tabaraka wa taala. Xadis booba mi ngi ci Muslim, ndax borom téere bi nee na la qaala arrasulu sallallahu alayhi wa sallam fi qawli llahi subhanahu. Kon mi ngi junju xadis boobu. Xadis boobu al imam Muslim rahimahullahu taala moo ko solo ci xadisi Suhayb radiyallahu anhu an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Suhayb ar-Rumi jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni: ida daxala ahlul jannati aljanna, su waa aljana duggee aljana ba noppi, yaqulu Allahu tabaraka wa taala, borom bi tabaraka wa taala da leen di wax naan, ñoom waa aljana da leen di wax ne: turiduuna shay'an azidukum? Gannaaw bu waa aljana duggee aljana ba nekk ci seeni xéewal, borom bi tabaraka wa taala da leen di laaj: waaw, ndax bëgg ngeen lenn lu ma leen di dollil? Turiduuna shay'an azidukum, ndax bëgg ngeen lenn lu ma leen di dollil? Fa yaquluun, bu ko defee waa aljana naan ko moom borom bi tabaraka wa taala: alam tubayyid wujuhana, alam tudxilna aljanna wa tunjina min annaar. Maanaam loo ñuy dolleeti borom bi tabaraka wa taala? Xanaa du leeral nga sunu xar kanam yii, dugal nga ñu aljana, muccal nga ñu ci sawara, ñoo ngi ci ay xéewal fii ci biir aljana. Lan moo des? Amul luy xéewal lu dul rek gis nañ ko ci biir aljana. Mu ne bu ñu waxee lool, bu ko defee fa yakshifu alxijaab, fama utu shay'an ahabba ilayhim min annadar ila rabbihim azza wa jal. Mu ne bu ñu tontoo loolu borom bi tabaraka wa taala, borom bi tabaraka wa taala dal di muri kiiraay gi doxoon digganteem ak ñoom. Loolu mooy fa yakshifu alxijaab. Aleykum salaam wa barakatu. Kiiraay gi doxoon digganteem ak ñoom, li taxoon gisuñu ko, mu daldi koy muri. Mu ne bu ko borom bi tabaraka wa taala muree, ñu fàtte mbooleem luy xéewal luñ nekke woon. Maanaam gis borom bi tabaraka wa taala ak bànneexu gis borom bi tabaraka wa taala moo leen di fàtteloo mbooleem luy xéewal. Kon xéewal gi gën a màgg ci aljana mooy gis borom bi tabaraka wa taala. Allahumma inna nasaluka min fadlik. Ci xadis bii nii Comme ni ñu ko waxee léegi, alimam Muslim solo ko ci riwaayatu Suhayb, dafa dolli ci jeexantal xadis bi: thumma tala hadihi al aaya lilladina axsanu alxusna wa ziyaada. Bi mu waxee lii ba noppi, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàng laaya ji ne ñi doon rafetal ci àddina, ñooñu day Yàlla dina leen fayee aljana ba dolli leen. Mu ñëw ci riwaayaat yu bari, jëlee ci Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu ak Xudayfa ibn al-Yaman radiyallahu taala anhu ak ñeneen ci saxaaba yi, daan nañ ko firee noonu ne alxusna hiya aljanna wa ziyaada hiya annadar ila wajhi llahi alkarim. Ne xusna gi borom bi tabaraka wa taala wax ci laaya ji mooy aljana, waaye ndollite gim fi wax mooy gis giñ koy gis moom borom bi tabaraka wa taala. Kon lii moo tax ahlu sunna wal jamaa di tegtaloo laaya ji di ayatu Yunus, ne dalil la ci ne Yàlla subhanahu wa taala dees na ko gis biir aljana, ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo firee laaya ji noonu, te kenn gënta xam borom bi tabaraka wa taala boppam. Gannaaw Yàlla subhanahu wa taala amul ku gën a xam borom bi tabaraka wa taala yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu firee laaya ji noona, te nee nañ la xadis baa ngi ci Muslim, xadis bu wér la, amul benn sik sàkk. Jullit bu nekk la ko war mooy mu fas loolu, gëm ko. Loolu mooy ñaareelu tegtal bi. Ñetteel bi kadalika junj na ko ci biir wax ji, ñëw na ci xadis, donte ne moom da ko indi ci waxam ci pas-pas imam Malik rahimahullahu taala, bim ne yaraahu awliyaauhu fi lmaad, ay péeteem moom borom bi tabaraka wa taala dinañ ko gis alaxira bi absaari wujuhihim, ci seeni gëti xarkanam, laa yudaamuuna fi ru'yati, duñu xëccoo ci ngir gis ko. Loolu ñëw na ci xadis boo xam ne ba léegi mi ngi ci al-Buxaari ak Muslim, ci xadisi Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, anna naasan qaalu ya rasul Allah. Abu Hurayra mooy nettali, mu ne aw nit dañoo mës a laaj yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko: hal nara rabbana yawma alqiyaama? Ndax dinañu gis sunu boroom tabaraka wa taala yawma alqiyaama? Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam tontu leen. Fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nim leen tontoo dafa jëlaat beneen laaj jubal ko ci ñoom ngir tontu leen. Mu ne leen: hal tudaarruuna fi ru'yati alqamari laylata albadri? Ndax weer wii bu demee ba tollu Badar, lañ tuddee Badr, muy kaamil, muy guddik 14 jàpp guddik 15, bu weer wi tolloo foofu, ndax di ngeen buuxante ngir gis ko? Ndax di ngeen buuxante ngir gis ko? Loolu bokkul ak weer wi buy doog a génn. Guddi gu jëkk gi, ku nekk naan ana weer wi, kii naan gis naa ko, kii naan gisuma ko, kii naan weer wi feeñ na, kii naan weer wi feeñul. Weer wi bu tollee ci guddig Badr, Badr mooy guddig le 14 ak guddig le 15, 14 jàpp 15, kaamil, ñu naan ko weer wi de kaamil la. Kenn du buuxante ngir gis ko, dafay leer nañ, waa suuf yépp di ko gis. Qaalu laa ya rasulallah, ñu ne ko déet, boobaa kay kenn du buuxante ngir gis ko. Mu ne leen, mu wax leen lu gën a leer loolu: hal tudaarruuna fi shamsi laysa duunaha saxaab? Bàyyi leen weer wi, waaw, ndax jant bi bëccëg, li ñu naan bëccëg ndarkaam, jant bi fenk, amul benn niir bu dox sa diggante jant bi, ndax di ngeen buuxante ngir gis jant bi? Qaalu laa ya rasulallah, ñu ne ko mukk, yow mi Yàlla yoon, jant bi moom kenn du buuxante ngir gis ko. Te boo ko bëggula gis sax, dina la lakk ba nga gis ko, di nga yëg tàngoor bi.
Kon mu ne leen fa innakum tarawnahu kadhalik yajmacu allahu nnaasa yawma alqiyama fa yaqulu man kaana yacbudu shay'an falyattabichu alxadis. Xadis bu gudd la, waaye dañ koy tënk. Mu ne leen comme ni ngeen xamee ne kon du ngeen buuxante ngir gis weer bi bu tollee foofu wala gis jant bi, fa innakum tarawnahu kadhalik, ëllëg yawm alqiyama kadhalika noonu ngeen gisee Yàlla subhanahu wa taala, du ngeen buuxante mukk ci gis ko. Kon loolu tax boroom téere bi indi kàddu googu fii ne laa yudaamuuna fi ru'yatihi, duñu buuxante ngir gis ko moom borom bi tabaraka wa taala. Kon lii ay texte yu leer la ci alquran ak sunna ci ne moom borom bi tabaraka wa taala dees na ko gis. Te jiitalal naa la sànq ne la encore ak texte yi yu leer yi consensus la ci mboolem boroom xam-xamu lislaam yi. Moo tax cheikh al islam Ibnu Taymiyata rahimahullah tuxal comme ni mu ñëwee ci jaami al masail waxam ja ne wa lidalika ittafaqa alsaxaabatu wa salafu al umma wa a'immatuha ala anna Allaha yura fi al axira bil absaari ayaanan kama yura alshamsu walqamar kama tawaatarat bidalika al ahadithu an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh al islam Ibnu Taymiyata rahimahullah mu ne mboolem saxaaba yi dañoo dëppoo ak ñi jiitu ci xeet wi, salaful umma, ndax gannaaw gi am na ay kuréel yu réer ci lislaam yoo xam ne dañoo wuute ak ahlu sunna ci masail yi nii, su mel ni al mu'tazila ñi dàq ne Yàlla dee su ko gis yowmal qiyaama. Am na ñu koy wedde, waaye seen wedde googu consensus da ko jiitu, tàmbale ak su saxaaba yi, kenn mu see wuute ak taabi'uun yaa ña toppan ci ñoom, ñu ñu tuddee salaful umma, dañoo dëppoo woon nee na ne borom bi tabaraka wa taala dees na ko gis allaaxira ci sunuy gët jahran, comme ni ñuy gisee jant bi ak weer wi. Ndax nee na ahadis yi ak tegtal yi desee def li ñuy tuddee tawaatur. Tawaatur mooy mbooloo mu bare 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 solo ko, nga xam ne amatul sikki sàkk, yaqiin lañ ci am. Kadalika noonu la ko Abdul Ghani al Maqdisi al Xaafid tuxalee, muy consensus boobu noonu la ko tuxalee ci téereem bi di al iqtisaad fi al i'tiqaad. Mu ne ajmaa ahlu lxaqi wattafaqa ahlu ltawxidi walsidqi an Allaha taala yura fi al axira kama jaa fi kitaabihi wa saxa an rasulihi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñooñi dëgg di ahlu sunna wal jamaa, di ñooñi tawxiid, dëppoo nañ ne borom bi tabaraka wa taala dees na ko gis alaxira, comme ni mu saxee ci téeréem bi ak ni mu saxee ci sunna yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ba loolu moo waraloon am na sax ci aimatul islam ñu ko beral téere masala mi rek, bind nañ ci téere ci aimatul islam, ku su mel ni ad-Daaraqutni, alxaafid Daaraqutni rahimahullah, na téere bu mu tuddee ar-Ru'ya. Kadalik alxaafid Ibn Naxaas ak ñeneen ci boroom xam-xami lislaam yi ñoo xam ne beral nañ ko téere. Kon ñu jàpp ne masala moo xam ne mu leer la, ay tegtalam ci alquran ak sunna, waaye saa su ne lu mu leer leer leer, comme ni ñu ko waxee, kuréel yu réer yi da nga gis ñoo xam ne juyoo nañ ci, bàyyi nañ ci dëgg, di indi yeneen shubuhaat. Junj nañ la léegi almu'tazila, ñoom dañ koy weddi. Almu'tazila dañuy weddi gis borom bi tabaraka wa taala, ba si am na si ay téere tafsir yooyu dem sax ci seen tafsir yi, ak même ay boroom xam-xam yoo xam ne dañoo am pas-pas boobu, Ci seeni tafsir, saa suñ ñëwee ci laayaat yu mel ni dañ koy taawil. Saa suñ ñëwee ci lépp loo xam ne dafay wane ne Yàlla dañ koy gis aljana rek, ñu taawil ko. Ñenn ñi yamuñu foofa, dañu indi yeneen subhaat, maanaam yeneen lënt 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 di la ko xëpp ngir wan la ne Yàlla mënee su koo gis. Bokk na ci laayaat yooyu, yenn saa ñu istidlaaloo aaya ba ñëw ci An'am, laa tudrikuhu al absaar wa huwa yudriku al absaar wa huwa al latifu al xabiir. Borom bi tabaraka wa taala bi mu ne gët yi ak gis-gis yi mënuñu koo peeg, moom nag mooy peeg mbooleem gis-gis yi, moom Yàlla subhanahu wa taala, ndax moom mooy al latif, mooy al xabiir. Kon ñu ne kon Yàlla fii dafa dàq ne gis-gis yi mënuñu koo peeg, kon Yàlla deesu ko gis. Noonu lañ firi laaya ji, te du noonu. Fii borom bi tabaraka wa taala al idraak la dàq. Al idraak, farqun bayna al idraak wa ruya. Idraak mooy nga peeg mbir mi. Am na différence diggante nga gis dara ak nga peeg ko. Même bu dul borom bi tabaraka wa taala, fii ci àddina yow mbindeef, borom xam bi ñu leen radd, bokk na sa lañ leen wax, jant baa ngi nii, dañ koy gis waaye mënuñu koo peeg. Mën ngaa gis jant bi, ndax peeg nga ko ci gis-gis? Peeg mooy maanaam mbir ma nga gis ko ci mbooleem ay côtéem, maanaam nga li ñu tuddee ndar kepp ko ci gis-gis, gis ko lool, gis ko ci fànn yépp, peeg ko. Loolu ak gis du benn. Mën ngaa gis dara te peegoo ko. Kon fii laay ji li mu dàq mooy al idraak, ne laa tudrikuhu al absar. La shakk, amul werante ne borom bi tabaraka wa taala kenn mënu koo peeg ci gis. Mbindeef mi lott na ci loola, comme na mu dàqee nit ki peeg ko ci xam-xam. Wala yuxituuna bihi ilma. Kon gis lañu leen wax, mais wax ñu leen li nga xam ne mooy peeg ko ci gis-gis. Kadalika yenn saa yi ñu tegtaloo laay ja borom bi tabaraka wa taala waxoon Muusa ne ko mënoo maa gis. Ba nga xamee ne Muusa alayhi assalaam sàkku na ci borom bi tabaraka wa taala ne da koo bëgg a gis, bam ko ne rabbi arini andur ilayk, rabbi arini andur ilayk, ci ayat al A'raf. Qaala rabbi arini andur ilayk, qaala lan taraani walakin undur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa taraani. Al aaya. Muusa bi mu sàkkoo ci borom bi tabaraka wa taala ne ko won ma sa bopp ma gis la, arini andur ilayk, borom bi tabaraka wa dane ko mënoo maa gis, waaye xoolal montagne bi. Montagne boobu bi ko borom bi tabaraka wa taala woowee moom Muusa sa rendez-vous ba, mu ne ko bu fekkee montagne bi sax na ci palaasam gannaaw bi nga xamee ne borom bi tabaraka wa taala feeñu na ko, moom montagne bi bu saxee dëgër, nga xam ne dinga ma gis. Fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani. Bu fekkee ne nag montagne bi mënta dékku loolu, bu ko borom bi tabaraka wa taala feeñoo mënu koo dékku, nga xam ne kon mënoo maa gis ndax montagne bi moo la gën a dëgër. Loolu mooy jubluwaayu misaal bi. Bi nga xamee ne borom bi tabaraka wa taala feeñu na montagne bi, falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa xarra Muusa sa'iqa. Bi borom bi tabaraka wa taala feeñoo montagne, montagne bi dafa seey, dafa nekk sunguf, dafa nekk poussière. Muusa ci boppam daanu xëb, moom mi taxawoon di xool ndax montagne bi dina Dina dékkoom déet, moom si boppam dafa xëm, xamatul lu xew. Bi mu ximmalikoo, falamma afaaqa qaala subhanaka tubtu ilayk, mu daal di tuub dellu ci borom bi tabaraka wa taala. Ñu ne kon borom bi foofu dafa wax Muusa ne ko lan taraani, dooma mës a gis. Ñu ne lan foofu kon li muy firi mooy ne Yàlla deesu ko gis, te àddina ak àllaaxira si yam, ñoom loolu la ñuy wax. Su mel ni Az-Zamakhshari, loolu tax lan jooju sax ñu koy tuddee lan Az-Zamakhshariya. Ñiy firee lan ci lamiñu arab dafa bokk ci négation yi la bokk. Waaye ndax négation la boo xam ne dafay sax dàkk wala dafa am fu mu yem? Zamakhshari boroom xam-xamu luga bu mag la, boroom xam-xamu balaaxa bu mag la. Moom lay wax sànq ci boroom xam yi nga xam ne dañoo dem ci madhab al i'tizal, maanaam mu'tazili la. Boroom xam bu mag la ci lislaam, waaye pas-pas mu'tazila yi moo nekk ci moom. Mu ne lan li muy firi mooy abadan, àdduna ak àllaaxira Yàlla de su ko gis. Moo tax ñu koy tuddee lan az-Zamakhshariya. Te lan ci làmmiñu arab firiwul lool. Moo tax imam bu mag kadalika ci luga di imam Malik, imam Ibn Malik, borom al alfiya al xulaasa, radd lool ci alkaafiya shaafiya, muy ndeyu xulaasa, bam ne wa man ra'a nafya bilan muabbadan fa qawlahu urdud wa siwaahu fa'duda. Képp koo xam ne dafay jël lan jooju di ko utiliser ci négation boo xam ne amul fu mu yem àdduna ak àllaaxira, waxam sànni ko fële, kooku waxam ngay sànni fële, jàpp ci jeneen wax ji. Te mooy lan? Laaya ji borom bi tabaraka wa taala dàq bi mu dàq fii, liñ ci jul mooy ci àddina. Ndax lan? Ndax attey àddina ak àllaaxira bokkuñu. Muusa, li tax borom bi tabaraka wa taala ne ko mënoo maa gis, maanaam ci àddina, ndax àttanu ko. Ba dalil, maanaam li tegtale loola, bi nga xamee ne borom bi tabaraka wa taala wékk na waxam jooju ci ne bu fekkee montagne bi mën na koo dékku, kon yow di nga ma mën a gis. Ba nga xamee ne montagne bi mënu koo dékku, mu xam ne kon moom mënu ko. Waaye àddina ak àllaaxira du benn. Àllaaxira ak nit ñi bu ñu duggee aljana, Yàlla subhanahu wa taala dina leen defal kàttan goo xam ne danañu mën a dékku xéewal yu mel noonu, wuuteeg àddina. Kon loolu attey àddina la. Nit ki mënta gis borom bi tabaraka wa taala ci àddina ndax àttanu ko, munu ko. Comme ni nga xamee ne comme montagne boobu moo gën a dëgër fuuf nit te mënu koo dékku, munu ko, loolu tax nit munu ko ci àddina. Kon laaya jooju firiwul ne borom bi tabaraka wa taala dee su ko gis abadan ci bam ne Musa lan taraani, firiwul lool. Waaye li muy firi mooy ne mënoo maa gis fii ci àddina. Te it ngir nga firi alquran ak saa su ne ngir nga nekk ci yoon wu dëggu wi, faw ngay dajale texte yi. Bul jël benn texte rek di dem ak moom. Léegi bu fekkee da ngaa dàq ne Yàlla deesu ko gis ndax laaye ji, nooy def yeneen tegtal yi nga xam ne dafay saxal ne Yàlla dañ koy gis ci àllaaxira? Kon boo dajalee texte yi si ngay xamee ne kon aaya bi lañ ci jublu mooy ci àddina, Yàlla ma ne su koo gis ci àddina. Loolu it ñu raddee si ñi nga xam ne fële lañ taxaw ñoom geneen wàll ga naan Yàlla moom dañ koy gis ci àddina. Ndax mbir yi ay kuréel la, ay kuréel la yu bari. Wax nañ la fii al mu'tazila ñoom dañuy dàq Yàlla dee su ko gis àddina ak àllaaxira. Am geneen kuréel gu taxaw fee ñoom it ëppal ci saxal ba ne Yàlla mënees na koo gis sax ci àddina, bal sax ñoom dañuy gis Yàlla. Bal nga dégg ku naan la man saa su ma bëgg gis Yàlla gis ko, iyaadu billah. Loolu it geneen ëppal la ak geneen réer la, ndax kii yenente Yàlla la di Muusa alayhi salaam, bal bokk ci ulul azmi min ar-rusul, bokk ci yenente yi gën a dogu ci yenente yi Gën ci yenente yi, juróomi yenente yi nga xam ne ñoo gën ci yenente yi, Muusa ci ñoom la bokk. Bi nga xamee ne sàkku na ci borom bi tabaraka wa taala ngir gis ko, lii la ko Yàlla wax: lan taraani. Yow nag nga ne yow moom mën nga koo gis. Kadalika Ibrahim alayhi salaam, bi mu sàkkoo, moom it sàkku woon na ci borom bi loolu: rabbi arini andur ilayk. Ah, nu aaya ba ñëwee ci Baqara: wa id qaala Ibrahimu rabbi, ah, naam, qaala awalam tu'min, qaala bala walakin, naam. Foofu afwan, Ibrahim alayhi salaam dafa sàkk woon ci borom bi tabaraka wa taala mu wan ko naka lay dekkilee lu dee, naka lay dekkilee lu dee, pa mu gis ko. Waaye ci gàttal, Muusa alayhi salaam ak mu bokk ci ulul azmi min ar-rusul te gisul borom bi tabaraka wa taala, Yàlla ne ko mënu koo gis. Kon keneen lu muy wax? Waaye seytaane moo leen fàdd, yóbbaale leen ba ñuy, waliyadu billah, di wax ay wax yoo xam ne, di wax ay wax yoo xam ne ay wax yu jàdd la, yu wuuteeg pas-pasu alquran la, pas-pas bi nga xam ne alquran saxal na ko, waliyadu billah, ba dañuy weesu foofu di dugg ci li ñuy tuddee. Ndax li tax ñu nay wax loolu, pas-pas bu bon la boo xam ne dafa dugg ci lislaam, muy waxdatul wujud, jóge ci ay philosophie yu bona bona bon, naan la ay loo gis Yàlla la ak ila axiri yi. Pas-pas boobu la leen di yóbbu, moo tax ñu naan la dañuy gis Yàlla. Kon yooyu yëpp ay déviation la ci diine. Kon li nga xam ne mooy li wér di pas-pas ahlu sunna wal jamaa, ne borom bi tabaraka wa taala deesu ko gis ci àddina, waaye nag ëllëg yawmal qiyaama saxal na ne ñi ko gëm dinañ ko gis ci biir aljana, ba loola mooy xéewal gi gën a màgg ci xéewal yi aljana. Loolu tax Zamaxshari mi leen wax sànq ci tafsiram ba di Alkashaaf, bi mu ñëwee ci laay ji borom bi tabaraka wa taala di wax naan: faman zuxzixa an innaari wa udxila aljanna faqad faaz. Képp nga xam ne Yàlla soril na la sawara, dugal la aljana, yow day texe nga. Mu ne wa ayu fawzin, maanaam ana texe gu raw dugg aljana? Maanaam amul texe gu raw dugg aljana. Lu mu sa jublu mooy ne dugg aljana fa la mbiri yam. Boo duggee aljana xéewal weesu ko. Te fekk lu mu ci jublu foofu mooy nafyu ruya. Moo tax borom ni wax ne nga def attention ci tafsiram, bal sax du kenn ku nekk moo ko war a liir. Dëgg la, tafsiram am na njëriñ yi ci nekk, boroom xam-xam yi soxla nañ ko, waaye na fekk kooka am niveau, toll ci xam-xam foo xam ne dina xàmmee piège am yooyu noonu. Ndax foofa lam ci jublu mooy nafyu ruya. Moo tax allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala ne boroom xam-xam yi ñi ngi génne ci téereem boobu di Alkashaaf i'tizaliyaata, mooy pas-pasam yooyu nga xam ne pas-pasu mu'tazila yi la, ñu ngi ko doon génne bil minqaash. Xam ngeen minqaash? Minqaash benn genre outil la bu ñuy génnee ni dégg bu duggee ci yaramu nit, tànkam wala dara, am na luñ koy keppee pour génne ko. Dégg nu mu tudd? Xaw ma ko ci wolof, mu ko xam ci français. Minqaash dafa sew lool ba mën a jàpp yàq, ba mën a jàpp dégg bi, mën koo génne. Mu ne boroom xam-xam yi noonu lañu seppee pas-pasam ci wàllu i'tizal ci téereem. Kon du lu yomb, mën nga liir tafsiram, daanu ci piège am te doo ko yëg. Loola tax boo tollee ci sàkku xam-xam ci tàmbali ak wala sa pas-pas dëgëragul lool, say tànk dëgëragul lool ci pas-pas ahlu sunna wal jamaa, na nga moytu di liir tafsir yu mel noonu, comme tafsiru Kashaf, na nga moytu di ko liir, ndax aaya boobu firi na ko ak yeneeni aayaat wuute seeg pas-pas ahlu sunna wal jamaa. Moo tax Ibrahim taalif ay téere Ci di ko corriger ci loola moom Az-Zamakhshari. Kon daal ci ak tënk, lii mooy pas-pas ahlu sunna wal jamaa, nekkoon pas-pas al imam Malik rahimahullahu taala ci masala mi di masala gis gi nga xam ne dees na ko gis borom bi tabaraka wa taala. Ba képp ku koy weddi, comme la allaama Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala di wax moom it, ne yeyoo nga Yàlla xañ la boppam yowm alqiyaama, ko defee mu xañ la xéewal gi gën a màgg alaxira. Yàlla ci Yàlla musal. Allahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.